Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Ñu ngi jëm ci li nga xam ne moom mooy avant combat spécial. Naaru Sokaas moo koy bëree, xam ngeen ko. Waaye nag mu ngi bëre koo xam ne nii xam naa ne bu muy bëree dugul ci làmb, muy Ama bu Yaraax. Kon combat mag la ak xale. Arbitre baa ngay wax ak ñoom, Naaru Sokaas ak Ama bu Yaraax. Arbitre baa ngay wax ak ay zizam. Naaru Sokaas moo ñu wan ginnaaw. Ama bu Yaraax la ñu jàkkaar loolu ndeysaan. Arbitre bi sifflé na combat bi ndeysaan. Muy avant combat spécial mbokk yi nag, Dieye Production moo fi woote. Grand combat bi Bulldozer moo koy bëree ak ki nga xam ne nii moom mooy Giro Seras. Ama bu Yaraax ak Naaru Sokaas ndeysaan. Ama ngay doxee latéral. Bécaye, combat xale la ak mag.
Ndeysaan moo ngi noonu.
Naaru Sokaas ak Ama bu Yaraax ndeysaan. Waaye ba léegi loxo yi laalanteegul. Ama bu Yaraax ak Naaru Sokaas ndeysaan. Ndeysaan mu ngay direeku nànk. Monsieur ki nga xam ne nii moom mooy Naaru Sokaas.
Naaru mi mun naa tenir échec ki nga xamante ni mooy Ama bu Yaraax.
Naaru Sokaas ak Ama bu Yaraax. Naaru Sokaas, Ama bu Yaraax ndeysaan.
Ndeysaan maa ngi nuyu am bu Pikine borom la 29.
Naar Naar, Naaru Sokaas nu mu war a def?
Naaru Sokaas tey jii combat la boo xamante ni bu ma juumul moom fi mujj diggante ma Bib Diop la woon. Mu tenir ko ba Bib Diop daan ko par avertissement. Tey mu ñëwaat ak beneen xale boo xamante ni mer la fanaanoo, muy Ama bu Yaraax. Ku ne xam ne ba mu fi mujj Siteu bu antee ko daan. Tey mu ñëw am Naar Sogaas. Kon xale bi tey dafa ñëw pour am ndam, mais Naar Sogaas dafa war a déglu. Ñu ngi xeex. Ama, Naaru dina ko sàcc de. Jàppante la mooy xew. Naaru liggéey na, door na ko mu siggi. Naaru, Ama xeex, daje nañu ñoom ñaar. Ama bu Yaraax, Naaru Sogaas munu cee ñàkk. Door yee ngi dal de. La ilaha illallah. Dooral ma door, mbaa dul la door nga daanu. Naaru waay. Hop hop hop, door yi dal na.
Naaru waay.
Door yi dal na, mais force de frappe moo des.
Man Ama digalu ma ko lii.
Déedéet.
Su ma soon day ñëw rek bëre bàyyi xeex.
Bëreeg naxanteeg moom ba jàpp ko daan.
Wóorul.
Jàpp na fu baax nag moom Ama.
Jàpp na fu wóor ndeysaan.
Jàpp na fu baax. Ama bu Yaraax jàpp na fu baax. Lan lay def? Faqat. Da lay gën a tax, da lay daan. Takk na ko. Da koy daan. Tegal sees anamu Ama daan na ko.
Daan na ko.
Arbitre nee na jeex na de.
Doole doxul jàmm.
Doole doxul jàmm Ama bu Yaraax waay. Combat bi métti na lool.
Ama kay.
Ama ngi noonu.
Bawal la, Bawal la. Diggante Boy Paul ak Tafa Mada.
Ayca ndeysaan mbokk yi moo ngi noonu. Nee naa leen ñoo ngi si site bu mag bi di Baol TV. Si diggante Boy Paul ak Tafa Mada, Tafa Mada.
Waaw, Tafa Mada bu Grand Médine.
Tafa Mada la ndeysaan, mook Boy Jinne bëri nañ. Ndeysaan ñoom ñaari mbëri ñoo ngay leetoo. Tafa Mada ak Boy Paul. Ndeysaan Boy Paul moo ngay kor, waaye Tafa Boy Paul, Tafa Mada jàppante nañ. Moo ngi koy forcé moom Boy Paul.
Tapha Mada da ko bëgg dëbb li nga xamante ne mooy naax. Ñoom ñaar ñoo ngay bëree di damante li nga xamante ne mooy baaraam ndeysaan. Boy Peul, Tapha Mada, ñoom ñaar moo ngi koy dajale. Tapha Mada moo koy dajale Boy Peul ci ginnaaw saako yi. Laa ilaaha illallah, ñoo ngay bëree.
Siteu dégg naa mu ngi ci stade bi Siteu. Jëloo ko.
Aja ndeysaan, arbitre sifflé waat na ndeysaan. Boy Paul ak ki nga xam ne moom mooy Tapha Mad.
Mais lamb ku neex dugal ah. Ku neex loo jël dugal.
Boy Paul ak ki nga xam ne moom mooy Tapha Mad ndeysaan. Boy Paul ak Tapha Mad ndeysaan. Boy Paul ak Tapha Mad jàppante loxo. Waaye mbokk yi saan Baol TV nag ñu fàttali waat leen ki nga xam ne moom mooy Tapha Mad moo xaw a xees, xaw a ëpp yaram. Boy Paul moo gën a ñuul. Boy Paul ak Tapha Mad ndeysaan, ñoom ñaar ña ngi ci ba léegi. Daf koy mbotti wala. Laa ilaaha illallaah. Boy Paul ak Tapha Mad. Boy Paul, Tapha Mad. Boy Paul, Tapha Mad. Boy Paul nag am na ngemb waaye Tapha Mad jàppul fenn. Fàq na ko, da koy war ndombu. Laa ilaaha illallaah. Boy Paul ak Tapha Mad ña ngay xeex. Ña ngay xeex. Boy Paul ak Tapha Mad. Fàq na ko, moo ko ëpp doole. Tapha Mad daan na Boy Paul, daf ko fàq mu ñëw. Doole doxul jàmm. Boy Paul ndaanaan la waaye Tapha moo ko ëpp doole. Boy Paul jógal, am nga mérite.
Waaw, lamb la rek. Waaw, ku xam lamb ku ne xam ne fii du sama place. Du maag ñii Badou, barke alxuraanul karim. Ñii maa leen dàq lépp, billaay wallaay taalaay. Bu dee pomi kase, bëre kase maa leen ko dàq. Te ñii maa leen ëpp doole. Ñeneen ñi ma doon bëre dañ ma doon sàcc doole, mais ñii maa leen ëpp doole. Man sama morom du ma musuma yëngal, musuma bëre sama morom lu metti. Mais lamb tërët, lamb waxul dëgg. Badou, lamb ji dafa metti sama côté trop. Billaay wallaay taalaay. Ñi ma doon jàppale ñëpp gisuma kenn. Lamb ji ma dund ci lu metti. Boo gisee lii xam ni entraînement bu wóor laa indaale tey. Liggéey lu metti mu metti trop. Mais Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura. May sant Siteu bu baax, di sant Baye, xam nga maa ngi sant waa Yëmbal gi yëpp, billaay wallaay taalaay.
Mais Boy Pire ab dafa sifflé muy dox sa kaw, dafa mel ni xamula de.
Non, dafa réere mbir. Ndax mi ngi naan ma yàgg la dëggee rek sore woo leen, na nga koo tane tuuti rek. Te xamul ni bëre bi ci man barke Alxuraan nekkul ci moom. Waaw, dafa gàtt sax lamb ji, billaay wallaay. Li ma yaakaaroon dëgg-dëgg gisuma ko. Lamb ji bëggoon naa ci wure bu neex. Non, bëre. Maa ngi moom dañ ni carrément dafa mën bëre. Barke Serigne Saliou Mbacké, bëre ba naaw laa préparé woon lamb ji, billaahi. Mais sant Yàlla comme Yàlla nii la ko bëggee woon. Waaw, ñiñ ma war a jox ba yow xam nga lépp gaan. Ñi ma war a bëreel xam nga leen. Barke Alxuraan. Waaw, di santaat waa écurie ba bu baax. Waa écurie Yëmbal mare bi ma indi. Di santaat waa écurie Waalo tamit, dara ñaawul. Wallaahi lazim dara ñaawul. Ko su doon daa waroon a ñëw sax, daa am lu ko empêché moo tax ñëwul. Mais bu ñëwoon ngeen xam ni dara ñaawul. Waaw, maa leen sant bu baax. Lii xam nga lamb ku nekk affaire ko ku nekk xam nga ne affaire de gox la, affaire de koñ la. Gars yi xam nga dañ cee meroon lool, li tax jigewu ma leen. Moo tax ñu wax pour ma ñibbisi, ma waxtaan ceeg waa écurie bi, ñu ànd ceeg man. Xam nga moo tax ma ñibbisi, mais sant Yàlla quoi. Waa ci kaw rek ñi ma war a bëreel ba du xam nga lépp, xam nga samay adversaire. Koo ni maag moom lamb la, pare naa pour bëreeg moom. Bàyyi naa la ak lépp.
Doomu jàmm gën. Ay ca mbokk yi, mi ngi noonu Jinne bu Ndaw, doomu jàmm gën, arbitre sifflé na seen diggante. Doomu jàmm gën moo ñëwoon ginnaaw, mépp na waaye demul. Jinne bu Ndaw la nu jàkkaar lool. Di raq ci Papa Boy Djiné, moom Jinne bu Ndaw. Wala Madji Madji bu Ndaw.
Jinne bu Ndaw, doomu jàmm gën. Ñu ngi lewaatoo. Doomu jàmm gën, Jinne bu Ndaw. Doomu jàmm gën ngemoo ngemb lu weex li, Jinne ngemoo ngemb lu ñuul.
Jinne bu Ndaw ak doomu jàmm gën.
Jinne bu Ndaw, doomu jàmm gën. Doomu jàmm gën door na gauche droite. Dooraat fayu. Loo illa am na lu wadd protège de dent ba. Am na ku yàbbi. Non pa Jinne bu Ndaw yàbbi na. Waaw waaw. Kuubee dal per. Wop pop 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 pop. Jinne bu Ndaw, doomu jàmm gën. Arbitre sifflé waat na seen diggante mbokk yi. Déplacement latéral. Jinne bu Ndaw lanu jàkkaar lool mbokk yi, daje nañu xeex xeex xeex. Jinne ngi door baay doomu jàmm gën. Ñu ngi doorante, ñu ngi doorante, plaqué doole. Laa ilaaha illallah, jàppante waat nañu. Da koy ëñ. Plaqué daan. Woo pop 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 pop, doole doxul jàmm. Waaye doomu jàmm gën bëre na lu rëy waay. Bopp ba laal. Oh, jël ba rëy na. Mais est-ce que bopp bi dalul?
Dala bett nar.
Jël bi.
Ndax dala bett?
Ah, doy na waar de Badou.
Ndax dala bett?
Doy na waar daal.
Nañ ko bàyyi xel, xale la.
Moom Jinne bu Ndaw.
Jinne bu Ndaw.
Waaw.
Waaye moo tax Jinne bu Ndaw ak njaxas gi.
Aha.
Cey boobu combat ko taxawal.
Hop hop hop.
Di nga taxawal combat bu rëy.
Badou, wax nga lu neex waay.
Daa naan la.
Hop hop hop, Jinne bu Ndaw a nga noonu.
Daa naan la, xale la.
Liggéey na.
Nañu ko bàyyi xel.
Moom Jinne bu Ndaw.
Jarbaat la si ki nga xam ne moom mooy Papa Boy Djiné.
Mais daa mel ni kontaanul de. Jinne bu Ndaw lii problème am.
Ak jël bu rëy bi.
Waaw.
Lu waral loolu?
Ah, daa mel ni kontaanul wala dafa wax ni fii du place am ci làmb.
Ah, doy na war.
Ma nga noonu doomu jàmm gën.
Daan jël bu rëy bi te kontaanoo.
Ndeysaan, waaye xale bi ngi dawal sama yaram. Xoolal xale bi jël si doomu jàmm gën.
Oh.
Mi ngi jooy ndeysaan, xoolal xale bi.
Xam naa jarbaat.
Oh. Kott na ko di jooy. Bécaye, li daw na yaram.
Jarbaatam la.
Ndeysaan.
Jarbaatam la ndeysaan.
Oh.
Ndeysaan.
Waaye li daw na yaram Bécaye.
Lii for na.
For na.
Lii for na lool.
Ndeysaan, xale bi daa am lu ko bet.
Jinne bu Ndaw war naa mën a ñëw fii de. Waaye mu ngi ci ardo ba de.
Jinne bu Ndaw nga ca ardo. Day faju.
Aja ndeysaan mbokk yi seen Baol TV. Waaye woy leen ngeen di abonné fii rek la mbokk yi nag. Ñu ngi jëm ci li nga xam ne moom mooy sixième combat de la soirée. Ci diggante Bébé Balla Junior moo ñu wan ginnaaw ak ki nga xam ne moom mooy Boy Pire. Muy combat bu rëy naar.
Waaw, Bébé Balla.
Combat bu nar a gaaw.
Combat bu nar a gaaw la Badou Mbaye. Boy Pire ak nga xamante ne mooy Bébé Balla, arbitre bi nga wax ak ñoom. Ma ngay laaj ay siisam ndax pare nanu. Mi ngi laaj ñaari mbër yi ndax pare nanu. Sifle na seen diggante Badou, ma nga noonu. Bébé Balla moo ñu wan ginnaaw, Boy Pire la nu jàkkaar lool.
Ndeysaan. Arbitre sifflé na combat ba ndeysaan. Bébé Balla Junior ak ki nga xam ne moom mooy Boy Pire. Bébé Balla Junior moo ñu wan ginnaaw ndeysaan, tibb na suuf. Boy Pire la ñu jàkkaar lool moom Boy Pire. Su la moo waxoon dëgg fii du place am. Moo tax yaakaar naa ne am na xam na importance du combat bi. Waaye Tony Junior ak Pambaay buñ ko fàttee. Baol Production moo ko tëgg. Bébé Balla Junior moo ñu wan ginnaaw ndeysaan, ngem ba pare jël morceau bu weex bu ñu xaatim woddoo ko. Boy Pire ak ki nga xam ne nii moom mooy Bébé Balla Junior. Bébé Balla Junior door na. Waaye ci jamono yi may wax ak yéen, Giro Seras ma ngay tuus ndeysaan. Bébé Balla ni ngay xeexee baaxul. Bébé Balla Junior ak ki nga xam ne moom mooy Boy Pire. Bébé Balla Junior, Boy Pire. Boy Pire même na léegi waaye demul. Bébé Balla ki ngay bëreel ndaanaan la. Boy Pire ndaanaan la, jël na ko, jël na ko, dalay daan, dalay daan, dalay daan, ndaanaan la. Daf ko bàyyi ak làmb ji Bécaye, moo ko expérience, dafa ñëw bàyyi ko ak làmb ji, ndax na ko daan na ko ndeysaan. Am na mbetteel, xool ko, xool Bébé Balla Junior jël ko. Am na mbetteel ndeysaan, am na mbetteel, waaye da nga xamul ki nga doon bëreel ndaanaan la. Boy Pire daan na ki nga xam moom mooy Bébé Balla Junior.
Daf ko bàyyi ak làmb ji nax ko.
Envoyé woon naa la ko.
Alaaji Serigne Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Alaaji Baye Balla, maa ngi lay fay.
Alaaji Serigne Mbaye, baa xam nga ni njàkkare ci wàllum tabax jeex na ci réew bi ñu ne.
Yaakaar naa ni li ko waral mooy entreprise bu mag boobu le di ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Loolu nag mooy travaux de bâtiment, BTP et génie civil.
Et génie civil, ma tegal la ci fourniture de matériel, prestation de service, loolu lépp établissement Touba Darou Rahman da koy def.
Et puis nag dañuy def li nga xam ne si nii, macha Allah, mooy tout fini. Li tax ñu jar a jàppale mooy lu ñu jëlee ci métier mi dañ koy def ci néew ji doole.
Mbaa xam nga ni établissement Touba Darou Rahman, boo yoree sa terrain nu, maanaam nga yor sa terrain amul dara, nga ñëw ñu jaale terrain, defal la plan bu mucc ay, tabaxal la ba mu yegg, Serigne Mbaye jox la sa caabi.
Dégg naa dañuy réfectionné.
Loo bëgg ci wàllu réfectionné, boo ñëwee gisee établissement Touba Darou Rahman, ñu defal la ko nii.
Dégg naa dañuy defal ay plan.
Xam nga lu ma ci gën a métti, bu la joxee date ba mu la jox, ci kàttanu Yàlla, heure bu jotee day ñëw jox la sa caabi. Foo mën a nekk, muy Paris, muy Sweden, muy Italie, muy Espagne, muy Bruxelles, muy Genève, foo mën a nekk partout dans le monde, même aux États-Unis, boo contacté établissement Touba Darou Rahman, lu bëgg dana la ko defal.
Numéro bi 824 57 43 wala nga woote ci 77 575 50 25.
33
Kon nag établissement Touba Darou Rahman.